Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Imam Baye mi nga xam ne moo fi jógee léegi, Cheikh Ibrahim ibn El Hadj Abdillahi ibn Cheikh Ibrahim, waaye di nuyu naibam Imam Modou Niass. Bu leen nuyoo, nuyu nañ waa Taïba yëpp, waaye di jagleel nuyoo Oustaz Baye Niass mi nga xam ne moo oote jotaay bi. Sëñ bi amoon yéene teew ci, waaye ay ngant jaar ci diggante bi, te noonu la ko Yàlla dogalee. Te li Yàlla dogal mooy li ñu war a nangu, ñu nangu ko te ñaan Yàlla yool ko ci jotaay bi, waaye yokk ko xeewal te saxaral ko. Noonu la ñuy jaglelee nuyoo suñu sëriñ ki nga xam ne mooy Oustaz Cheikh Ibrahim Wade, ki nga xam ne ku ko gis rek di nga fàttaliku, ku ko gis rek. Ma ne noonu la ñuy jagleel nuyoo suñu sëriñ Cheikh Ibrahim Wade mi nga xam ne ku ko gis rek dina fàttaliku yari sufiyanke, waaye di nga fàttaliku Mawlana Seydi Ali Cissé radiallahu anhu. Sufiyanke yi ñooy wax ne man faaqaka fi l adabi faaqaka fi tasawufi, maanaam yoonu sufiyanke daal ku la ci raw demin rek mooy ki nga xam ne moo la ëpp teggin, joxe teggin ci xaal wu nekk. Li may wax nii nag xale yi moo tax ma koy wax, mag ñi jàng nañ xam ne leen war. Man Yàlla daf maa nattoo bañ jàng. Maa ngi ñaan képp ku nekk fii rek mu ñaanal ma mu deñ. Ma doon jàng ci moom, première dars bi ma jox ci Laxdari daf maa jàngal, ma jël dars dem ci kër gi teg téere bi. Dars bu njëkk mooy ne jël dars ak teg téere àndut ak bëgg am xam-xam. Borom xam-xam yi dañuy wax ne yaa taalib al ilmi bashir al waraa wa jannibi nawma waxdari shabaa daawim ala darsi laa tufaariqu fal ilmu bi darsi qaama wartafaa. Ki nga xam ne dafay ut xam-xam te bëgg cee am ndam, war naa jonjuwanteeg fegu, war naa wëttandiku nelaw yu bëri, war naa wëttandiku suur ba yegg ci regg, te sax ci jàng dars yi, ndax xam-xam li koy saxal mooy jàng. Ma xëy si suba si ñëw, mu ne ma tari, ma ne ko mokkaluma ko de, ndax moom jàngu. Te Alaaji Abdoulaye laa dégg mu wax ne Baye moo ko doon wax ne ko Alaaji sama Baye nee na jàngoo tari fen la. Mu ne ma tari, ma ne ko mokkaluma ko. Mu ne ma bu doon sa maam Serigne Aliou la, daf lay oo ba nga ñëw mu weq la nga dali fële, waaye comme yow Serigne nga kenn du la weq. Li ma xam gannaaw loolu ak as néew, kàddu googu moo tax ma xam ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ko wér. Ñu ngi nuyu ku la bàyyi tamit, wax na dëgg, amaana du ma ko woon xam waaye dootuma ko fàtte, loolu lu wér la. Ñu ngi nuyu ñu ànd ak ñëpp nag ñëw fii ci jiital suñu nijaay Mouhamed Souley, Oustaz Seydou Baye Cheikh Mouhamed Nouruddin Cissé, suñu rakk Oustaz Mouhamed Mahi Thiam, Oustaz Cheikh Ibrahim, Abdel Bachir Cheikh Ibrahim, ñoom ñëpp, Cheikh Mouhamed Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sant Yàlla ci jotaay bi, nuyu Cheikh Tidiane yi nga xam ne doon wax sànq ak mbooleem kilifa yi daal ci gàttal, ñu ngi leen di nuyu di sant Yàlla ci jotaay bi nga xam ne daje nañ fi ngir fàttaliku Mawlana Cheikh Tidiane. Te fàttaliku Mawlana Cheikh Tidiane dinañu yóbbee ci fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fàttaliku yooyu yëpp dana la yóbbee ci nuur ci bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Te boo bëggee Yàlla, mandarga bi dana feeñ ci jëfin wi, dana feeñ ci waxin wi, te loolu lépp pour rek jaar ci yoon la. Toogaay yeeg, conférence yeeg, dars yeeg, adilla yeeg, lépp rek li tax ñu koy jàngale heure bu nekk di ko fàttaliku Mooy nit ñi jéem a tegu ci yoon wi nga xamante ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala bëgg. Ñun ñëpp jàng nañ ci Alquran, Yàlla di wax ne: afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi jàngal mbindeef yi ne moom Yàlla bindu leen ngir foo ak font, waaye nit ku nekk rek Yàlla daf koo bind li sababin wa li xikmatin. Am na sabab bu tax Yàlla sàkk ko, am na xikma bu tax mu sàkk ko. Nekkut mu dundal suuf kese, waaye nekkut pour muy lekk ak naan ngir dundal yaramam kese, waaye ruuxam tamit am na wàll ci dundu boobu. Fa quutu ruuxi arwaaxu lmacaani wa laysa bi an taimta wala sharibta. Biir mën naa suur ngir lekk ak naan, waaye ruuxu jaamu Yàlla bi du feesee noonu. Te loolu ma ne loolu li koy tegtale mooy ne Yàlla bindul kenn ngir fontu. Wa ma xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma baatilan dalika dannu alladina kafaru fa waylu lilladina kafaru min annaar. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne asamaan ak suuf ak kawteef yi nekk ci seen diggante ak mbooleem mbindeef yi nga xam ne Yàlla amal na leen, Yàlla subhaanahu wa taala bindu leen ngir ak neen. Loolu ñi weddi Yàlla ci waa Makka, ñi weddi Yàlla ci waa Makka ñoo ko jàpp, waaye du loolu mooy li am xaqiqatan. Waaye àddina bi Yàlla daf ko def rombuwaay, te la ciy jëriñ jaam bi mooy ay jëf, waaye du ay waxi kese. Fa kun fi tariqi afifa alxutaa sharifa alsamaai karima annadar wa kun rajulan in ataw baadahu yaquluuna marra wa hada al athar. Yoon woowu muy àddina nga xam ne boroom xam-xam yi danañ faral di wax ne boroom xam-xam yi danañ faral di wax ne àddina rombuwaay la waaye du saxuwaay. Foo xam ne rombuwaay la waaye du saxuwaay, la fay jëriñ mooy nit ki am dégg-dégg bu rafet, nit ki am kàddu yu rafet, nit ki am doxin wu rafet, ba nga xam ne doxin wu rafet boobu ak dégg wu rafet boobu bu tegoo ci yoon Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana jëriñu, waaye ku roy ci gannaawam it danga jëriñu. Yooyu nag lépp balaa muy am, am na ay noon yoo xam ne danañ gaar doomi aadama bi ci yoon woowu. Àddina dana ko gaar, bakkan bi dana ko gaar, bànneexu bakkan dana ko gaar, waaye niki noonu seytaane yi dana ko gaar. Doomi aadama saa yu jugee pour dox ci yoon Yàlla yi yëpp danañ taxaw ci kanamam gaar ko. Waaye borom xam-xam yi dañuy wax ne waxuñ ne kenn warta am seytaane bu koy jax-jaxal, ndax bu la seytaane jax-jaxalee foofu la ñuy xaaree ci yow nga xeex ak moom pour jàll jax-jaxal yooyu. Te xeex boobu bi ci gën a màgg mooy wan leen gannaaw, jublu Yàlla ak sax ci tudd Yàlla. Te lu tax ma wax loolu ak baat yi mooy suñu yoon pour yegg ci Mawlana Cheikh Tidiane Moo tax shaacir ba waxoon ne dawaauhu al iraadu wallaja'u la subhanahu wa shugluna bilhaylala li annaha min alqulubi ma hiya siwa alilahi ya laha min xaasiya.
Radiyallahu taala anhu. Lu baax jëlal loolu.
Saafara jàngoro yooyu nga xam ne danañ gaar doomi aadama ci yoonam mooy dëddu lu dul Yàlla. Baat bi mën nga koo dégg, waaye jëf ji dafa am yoon. Wàkkilu ci Yàlla, dellu ci moom ak ittewoo laa ilaha illa allah. Ndax ittewoo laa ilaha illa allah mbir la moo xamante ne dana effacé ci xol leneen lu dul Yàlla.
Te leneen lu dul Yàlla mënta effacé wu ci xolu jaam lu dul ne jaam bi dafa génn ci bokkaale Yàlla. Wala Cheikh Ibrahim ci Riyaadu Tafsir ba muy firi fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuuna, daf ne bu leen sàkkal Yàlla ay nend yoo xamante ne da ngeen koy jaamu ànd ak moom, da ngeen leen di jaamu ci kanam Yàlla, te fekk ne yéen a ngi xam ne keneen ku dul Yàlla yelloowul ngeen jaamu. Te jaam bi kat bu ko Yàlla dimbalee ba mu gëstu dëgg xool dina xam ne kenn yelloowul ci moom jaamu ko ku dul Yàlla, ndax ki yëkkati di suufeel di mayee di xañe Yàlla kese la. Mu ne nag bokkaale boobu ñetti xaaj la. Am na bokkaale boo xam ne dafa bit lool, mooy bi nga xam ne yéeféer yi ci lañ nekk di jaamu xërëm, defe ne danay jëriñ wala danay lore, ndof fa la yem. Mbir moo xamante ne yaa ko sàkk ba pare di ut ci moom njëriñ wala di ko dàq loo lor, loolu daal ndof fa la yem. Wala bokkaale bi nga xamante ne dafa nëbbu, mooy bokkaale bi nga xam ne ci jëf yi lay dugg, mooy mbir mi yaa ngi koy def te Yàlla taxut, waaye danga koy def rek ngir nit ñi, mooy danga koy def ngir ngistal. Mandargaay ngistal ci jëf ju nekk nag mooy boo ko defee nit ñi santuñ la nga mer, boo koy def nit ñi teewuñ nga bokk. Moom daal buñ lay sant wala nit ñi teew rek ci nga ciy sawar, loolu ngistal la. Te loolu nit mënu cee génn lu dul ne dafa yegg ci sellal Yàlla. Moo tax Fudayl Ibnu Ayyaad daan na wax ne al amalu li ajli nnaasi, al amalu li ajli nnaasi riyaaun wa tarku al amali li ajli nnaasi kufrun. Mu ne jëf rek te nit ñi tax, loolu ci ngistal la bokk, te ngistal baaxul. Bàyyi li nga war a jëf te nit ñi tax it, loolu weddi Yàlla la. Léegi nooy def mooy il faut nga egg ci ruuxul ixlaas. Ruuxul ixlaas mooy jëf ju nekk danga koy def rek te xam ne jëf ji sax yow Yàllaa ko feeñu ci yow rek, waaye du sa itte. Ixlaasuka al amala an taactaqida ficla ilahika alladi qad awjada thumma alayka shukrahu li anna kaanat lahu bihi alayka alminna lawla hudaahu jalla ma wufiqta lida alladi min ajlihi qad xuliqta. Sellal jëf ci yow mooy nga dem ba fas sa xol ne lii kat jëfu Yàlla la, laa yusalu ammaa yafaal wa hum yusaluun, Yàllaa ko jaarale ci yow. Te ci kaw loolu it pas-pas bi nga am ne lii jëfu Yàlla bu Yàlla jëfee ci yow la, di nga sant Yàlla, ndax Yàlla moo defar lu baaxam ba mu rafet mu askanee la ko, taxutoon ak Yàlla mënoo jaar ci yoonu njub. Ñetteele xaaj bi mooy bi gën a nëbbu, mooy nit ki gis bi muy gis am ak leneen lu dul Yàlla. Te loolu mooy cosaani mbooleem musiba. Baye wax na ci benn leetar bind ko magam Alxaaji Mouhamad Zeynabu ne ko maa ngi lay xamal ne man gis naa ne xay àddina ak xay diina ak xay alaaxira lépp mu ngi ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Te génn ci xay àddina, génn ci xay diina, génn ci xay alaaxira lépp mi ngi ci bañ a bokkaale Yàlla te ànd ak sidqu, mooy kennal jëmuwaay bi te jëmuwaay bi nekk jëm ci Yàlla rek subhaanahu wa taala. Te Yàlla wax na ne, Baye wax na ne jaam bi saa yu ko Yàlla buggee dimbale dana ko génnee ci bokkaale yóbbu ko ci saxal am ak Yàlla gi ba nga xam ne dootul gis lu dox ci digganteem ak Yàlla wala sax dootul gis leneen. Loolu moo gën a xóot. Moo tax sufiyanke yi dañuy wax ne an-nicmatu al-uzma al-xuruju min an-nafsi li annaha a'zamu xijaabin baynaka wa bayna Allahi tabaraka wa taala, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha an-nafsa an il-hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Dañ naan xéewal bi gën a màgg ci xéewal yi xanaa mooy gannaaw xéewalu am, gannaaw xéewalu iman billahi tabaraka wa taala, mooy génn ci ommatoog bakkan. Ndax Mawlana Cheikh Tidiane wax na ne inna al-murida fi waqti mutaabaati al-hawa kaafirun sarixan li annahu jacala nafsahu ilahan, jacala nafsahu ilahan. Mu ne heure bi nga xam ne taalibe bi génn na ci yoonam topp bakkanam, ommatu ci gannaaw bakkanam, afarayta man ittaxada ilaahahu hawaahu, nekk ci xaal boobu bànneexu bakkanam di ko ommatu, mu ne kooku moom weddi na maqaamam.
Nekkul ne kaafir la boo xam ne nekkatul jullit, waaye maqaamaam bi mu nekk muy maqaama tawxiid la wéeti. Mu ne xéewal bi gën a màgg nag mooy nit ki génn ci xayi bakkan bi, ndax bakkan boobu kiira mooy kiiraayam bi gën a màgg ci digganteem ak boromam. Boo demee nag ba aaye sa bakkan, aaye ay bànneexu bakkanam, kooku deseetu dara lu yegg ci aljana. Moo xam aljana xissi la, mooy nga yegg ci xaqiqatu tawxiid yi, wala aljana bi nga xam ne sax gannaaw bi nit ki faatoo lay jonjuwante moom. Bakkan boobu nag dana gaar nit ki ci lu ne, dana ko feeñu ci lu ne, waaye fekk feraloo ko rek doo mën a jéggi dem ci xaal yi kawe yi nga xamante ne sufiyanke yu mag yi moom la ñuy dund. Moo tax Baye doon wax ne dahaani wa rabbi xubsu nafsi wa suqmuha faqad saddani an xaq rabbi shumuha makaiduha la tantahi wa xidaacuha yuxassinu afaali alqabixati xukmuha. Mu ne yéem na ko lool tiim ak bakkan mi ak jàngoroom, ndax li koy dëdduloo aqi boromam lépp mooy gaafi bakkan bi, ndax bakkan bi ay pexem duñ jeex, ay naxeem yi, ay woreem du jeex, te bokk na ci wareem yi mooy mu gis dara di la ko rafetal ba nga xemeen ko, te fekk ne loolu lu ñaaw la. Loolu la Busayri doon wax ci miimi yanaan: kam xasanat ladatan lil mar'i qatilatan min xaytu lam yadri anna summa fi ddasami waxsha dasaisa min juuin wa min shibain fa rubba maxmasatin. Ay 70 seytaane yoo xamante ne dañ lay pexeel pour nit ki yegg foofu nag, yegg ci dox ci yoon wu sell woowu nga xam ne dana set ci bokkaale, waaye dana jaar ci namu-namu bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci moom. Faaw mu xeex ak bakkanam. Aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insaanu. Yow buñ naan laa nit nga, du jëmmu ja rek, ndax am na ci mbindeefi yi la gën a rafet la jëmm, am na ci mbindeefi yu la gën a màgg la jëmm, waaye mooy boo demee ba nga xam ne dangaa ànd ak namu-namu Yàlla, lu Yàlla bëgg lool nga bëgg, lu Yàlla bañ lool nga bañ, te yooni lool mooy yooni egg ci tasawuf. Sufiyanke dañuy wax ne xaqiqatu suufiyi aalimun ala sabili lixlaasi bi ilmin amila. Buñ naan kii daal dëgg-dëgg sufiyanke la, mooy koo xam ne xam na yoon wi ba pare jaar ci te fekk ne mi ngi sellal. Loolu munta am lu dul ne jaam bi dafa def tudd Yàlla muy ngàndaayam. Bi zikri taxya nafsu inda aljilla fa qatluha wa mawtuha bilgafla fa gaafilun yattabiu shahawaati wa zu ittibaa'ihinna kal amwaati. Ci tudd Yàlla lay bakkan bi di dundee. Loolu la boroom xam-xam yu màgg ci yooni Sufyaan kay wax, ndax ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mandargaay kuy tudd Yàlla ak ku tudd Yàlla mi ngi mel ni mandargaay ku dund ak ku dee. Kon ku bëgg a dund da ngay ommatu ci gannaaw tudd Yàlla, waaye ku bëgg a rey sa bakkan, bëgg koo meddal, mooy nga sàgganee tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ku sàggan nag mooy ku ommatu ci gannaaw bànneexu bakkanam, te ku dem ba nga xam ne amatu dara lu dul ommatu ci gannaaw bànneexu bakkanam, kooku ak ñu dee ñoo yem. Moo tax boo buggee dund, boo buggee sa xol bi dund, sa xol bi Yàlla am ci barab, da ngay dellu ci tudd Yàlla boobu nga xamante ne waa ji mi ngi ci wax naan fi zikri ma tilawatin wa fi salaa ala rasulillahi mujzilu sila dawaau qalbi saliki almuridi wa xayru zikrin kalimatu tawxidi. Ci tudd Yàlla ak ci jàng alquran ak ci julli mooy li nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may-may yu bëri yi ci la nekk, te jàngoroy xol yi ci lay saafarawoo. Te li gën ci jaam bu nekk Mooy muy wax laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Loolu ki ko wax fentew ko, waaye dafa jugee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy wax ne afdalu ma qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah. Li gën ci li ma wax man ak yonentu yi nga xam ne jiitu nañ ma ci feeñ mooy wax laa ilaha illa allah. Moo tax boo xoolee ba gis mbooleem yoon yi sufiyanke yi, seen yar ñi ngi ko teg ci yoon woowu nga xam ne mooy yoon yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo doon soññu ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, ba nga xam ne sayyidatuna Aïcha moo wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yadkuru llaha ala kulli axyaanihi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleemi waxtoom daan na tudd Yàlla subhanahu wa taala. Sayyidina Muaad Ibnu Jabalin doon wax ne li gën ci li nit ki di wëttoo di fegalee boppam mbugal Yàlla bés penc mooy di sax di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ñoo ne ci xadis ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ñi kennal raw nañ. Ñu ne yonentu ñen ñooy ñuy kennal? Mu ne ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bëri. Moo tax am na malaaka yoo xam ne barab yu mel nii nga xam ne dañ fay tuddee Yàlla, di fa jàngee alquran, di fa jullee ci yonent bi, nga xam ne yooyu mooy jumtukaay yi xol bi di dundee, mooy seen déewuwaay. Yanzilu kullu laylatin malaika min al unaasi yabtaguuna albaraka ila almasajidi fa yanzuruna wa in ataw wannaasu yadkuruna xallaw xawaalayha wa in waafawha mamuratan bilhadari ishtawawha. Heure bu nekk am na ay malaaka yoo xam ne danañuy déew, waaye barab yi ñuy ut rek mooy barab yi ñuy tuddee Yàlla. Fu ñu fekk barab ñi fay tudd Yàlla, mu nekk barab buñ bëgg xemmeem ko def ko seen tooguwaay, waaye fuñ fekk rek ñu sàgganee fa tudd Yàlla, day nekk barab boo xamante ne dañ koy sori. Loolu mooy yooni tasawuf xaqiqatan. Waaye ci biir yoon woowu nga xam ne mooy yooni tasawuf, ay aqtaab yu bari dañ cee feeñ, waaye ki nga xam ne moom lañ dajee ngir màggal ko muy Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, dafa feeñ ci seen biir, Yàlla may ko maqaama boo xamante ne maa waraahu wara, comme ni ko Oustaz jujoo léegi ci Munyatul Murid mi nga xam ne ba muy tegtale di wax ne maqaamihi lmaktumi an kulli lwara siwa nabi ma waraahu wara. Borom xatmiyatu katmiyatu boobu nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Tidiane dafa feeñ ci groupe boobu. Feeñam boobu nag dafa ñëw gën a yombal yoon wi, gën koo leeral, ndax wàlliw du indi ay atte yu bees, waaye dina indi ay dégg-dégg yu bees yoo xam ne dana yombal doxin jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ñi xemmam loo jaami ñi jàng seeni wax. Xaddisi nafsa, xaddisi samaa bilmaxaasini minhumu, falxadiisu lana nadimu nnufuusi, wa ida ma suqiita minha bi ka'sin zaala anka min alana kulla buusi. Nit ku nekk war na di waxtaanal nopp yi ci jàlloo rek ñu mel ni Mawlana Cheikh Tidiane, ndax seeni taar-taar ak seeni rafetal yi nga xam ne def nañ ko ci àddina mooy wéttali bakkan yi. Te bu doon ay kaas la, benn kaas rek boo ko ci naanee mu doy la texe àddina, doy la texe alaxira. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim doon wax ne alaykum bi xubbil xatmi was'aw li dikrihi furaada wa mathna wasma'u kulla masma'i, alaykum bil istigfaari sallu wa hallilu, fa dalika nahju lxatmi gayru mumannaci, wala tabtagu min dikriha nayla caajilin wala aajilin, was'aw li maliki manfaci, wa mahma tara shay'an siwaahu fa addihi fala shay'a illa alxaqu fi ay marjaci. Bëgg leen Cheikh Tidiane. Lu tax? Ndax Baye moo ñu waxoon ne xubbuhu fatxu muridin xayru ma yajnihi jaani, qad tabadda alxutbu fardan ma lahu fi lkawni thani. Bëgg Cheikh Tidiane mu ne fatxu la pour ki nga xamante ne dafa nam mu am fatxu. Amaana boo nekkee Yàlla dimbale la nga bokk ci mboolooy Mawlana Cheikh Ibrahim, te loolu du pexe, du pexe mu rëy, du xel mu rëy, du xam-xam bu bëri. Mën ngaa boole yooyu yëpp te doo ko am, waaye ndimbal Yàlla la. Moo tax Muhammad Sey dafa waxoon ne bu la Yàlla dimbalee ba nga bëgg bàyyi rek, Yàlla dimbale na la pour nga jub. In tuwaffaq li xubbihi fuzta fawzan wa lazimta alhuda wa kunta saida. Yow yaay ki texe dëggantaan. Bu la Yàlla dimbalee ba nga bokk ci mboolooy Cheikh Ibrahim, da ngay jàpp ne fatxu moom jafewut. Te boo yundu woon tuuti ci taarix ba jàng, di nga xam ne lu jafe-jafe la woon, waaye dafa am lu ko yombal.
Te bëgg Cheikh Tidiane ci li ko yombal la ko. Xubbuhu fatxu muridin xayru ma yajnihi jaani. Utal lu la neex, waaye mu ne mënoo am lu gën bëgg Cheikh Tidiane. Dana am ku ne ma bëgg yonantu nag, ma ne ko bëgg yonantu bëgg Cheikh Tidiane mënuñoo tàqali ko, ndax Baye moo wax ne taraahu ida ma jitahu mutaxaqiqan bi awsaafi sidqin sayidan nicma sayida, fa qultu lahu kulla arrijali xafadtahum mata sirta xatma alxatmi malkan musawada fahaamatuhum min taxti nalika faxtabit walaw la tuqaa yaa cheikhu xiltuka ahmada. Mu ne boo dikkalee Cheikh Tidiane te yaa ngi ànd ak dëggu, yaa ngi xaqiqaal sa doxin, ànd ak melokaani dëgg, danga ko fekk muy sang dëggantaani sang. Mu ne maa ngi naan kan góor Yàlla yépp nga yësal nekk seen kaw, ba nga xam ne yaa mujj nekk xaatimul wilaayati. Moo tax ñoom ñëpp say ndëggu mi ngi seen roon, yaa ngi ko teg seen kaw joggare, bu taxutoo nag ragal Yàlla sax ma njorti ne yow yaay Ahmad. Te wax na ko ci maani Abil Abbas, ila an raaytu alqutba ahmada ahmadan wa qasra wujudi alkawni shayyada baaniya. Cheikh Tidiane moom ma ne dafa bokk ci ñi feeñ ci mbooloo boobu nga xam ne waxtaanee leen dafay jëriñ, ndax Cheikh Tidiane lim ñuy wax yépp, waxuma la sax maqaama ya, waaye fi mu jaar, jàng xam-xam, jàng alquran, mokkal ko ci at yu néew. Bàyyi di ko wax xafida dikra wasta saabii aamin an shuyuxin min dunihim kuramaau, summa taaqat nafsu limaami li ilmin yaa laha himmatun lahu alyaau, wa rawaa an mabruka baada ulumin kalla an darki sha'wihi alulamaau, aaliman macqula alulumi wa manqulan wa yufti fi qalbihi aladwaau, shaagilan nafsahu bi taati mawlan naashitan fi alibadati alaadaau. Loolu rek bu doon loolu rek moo tënk dundu Cheikh Tidiane bi, doy na lu mu wax rek nit gëm. Ma ne jàng na alquran, xam li alquran di wax, ma jàng na alquran mokkal ko, jàng xam-xam ba xam li alquran di wax, ndax mbooleem xam-xam yi ñuy jàng jubluwaay bi mooy jéem a dégg alquran ak sunna. Jàng xam-xam am ci dégg-dégg, xam li nga xam ne xel a koy jàpp, Yàlla ubbil ko yeneen buntu. Ci beneen riwaaya, summa rabbi ataahu ma yashaau, dégg nga, ataalahu ma yashaau, Yàlla may ko la ka neex, jagleel ko ci xam-xam, mu ittewoo jaamu Yàlla. Loolu rek ma ne Cheikh Tidiane bu ci yemoon doy na lu mu wax rek nit gëm. Rawatina nag mu am ci baatin ay maqaama yoo xamante ne maqaama yu kawe kawe la, ndax gannaaw bi mu jàngee peeg xam-xam, xam li xam-xam di digle ci lu baax mu ne ci, xam li muy tere ci lu bon, Yàlla sàmm ba kanam bi ba jaaru ci, ba nga xam ne melale nañ ko ne Mawlana Cheikh Tidiane kaana ya'muru bima amara Allahu bihi wa rasuluhu wa yanha amma nahaw anhu. Lim daan digle te ne ci, lim daan digle te ne ci mooy li Yàlla ak yenentu digle. Lim daan tere te ba ko mooy lu Yàlla ak yenentu sallallahu alayhi wa sallam tere. Mu nekk ci xaal boobu, jugee ci askan wu teddu, ay góori dëgg bokk ak moom jamono, seedeel ko, te ñoo ñëpp biñ dajee ci fen. Xam-xam boobu rek doyoon na ma ne pour ñu nangul ko. Mooy li Baye doon wax ne qad tabaddal qutbu fardan ma lahu fi lkawni thani wa lahu qablu usulun fi duraa izzi tadaani fa sharifun min sharifin kulla aanin wa zamani xashada alilma sagiran wa taraqa gayra waani saara kahfan lilbaraya musilan ahla tadaani kullu faxlin saara najlan min tihaamin aw yamaani kullu sirrin fi lbaraya maddahu sirru tijaani. Feeñ na wéet ci maqaama bi ko Yàlla may, muy xatmiyatoom ak katmiyatoom, maqaama yoo xam ne yàgg nañ koo tuddoo, nit ñi di ci wax, ñii di ko ootee seen bopp. Am na yoo xam ne bañ ko ootee Yàlla xamal na leen ne bokkuñ ci, ku mel ni Ibn Arabi al-Xaatimi ba nga xam ne mi ngi doon wax ne binaa xatama Allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi. Dem ba xam ne du moom mooy borom, muy wër borom, Yàlla nëbbu na ko, waaye xam ne ne ci maghrib lay feeñe, te ki ko feeñoo te oote ko kenn la rek la, mooy wala Cheikh Tidiane radiallahu anhu, muy ku tedd askan jugee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, te yàgg naa dégg ne shérif la, waaye oote wu ko lu dul ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko anta waladi xaqan ba muy ñetti yoon. Mu dajale xam-xam, Peeg ko ba pare nag, gannaaw loolu mu soxlaaloo jaamu Yàlla subhanahu wa taala, te loolu mooy mandarga nit ñu baax ñëpp. Mu mujj nekk nag wéeruwaayu mindee fii. Loolu mooy maqaamaam bi nga xam ne ci lay tëbboo gaañ, mooy li koy bàyyi naan: mu middu rijalillahi min qabli kawnihi wa saaqihimu min kulli shurbin munaqa'i. Ku xam ak ku xamut, ki la doon tëbb ci sa maqaama bi nga amee mooy maqaama bi nga xamante ne Ahmad ibn Muhammadin Tijaani moom la ràngo woon, mooy maqaamatul xatmiya wal katmiya. Maqaama boobu nga xam ne bàyyi dana ko melal lu bëri, waaye dana ko melal ne la maqaama bi Yàlla nëbb na ko ku dul Cheikh Tijaani ak yenantu. Moo tax bu yenantu yi rombe, saxaaba yi rombe, keneen koo gisati rek Cheikh Tijaani mi ngi ci kawam. Ma baada rusulin wa saxbin mithla marqaati Cheikh Tijaaniyi maxtuumi alwilayaati bilxaybi qad faaza aqtaabun bi turqihimu min dha lhumaami faridan fi lmaqaamaati ma faada min daati rusulin la maxisa lahu min dha lhumaami fa yucti ahla faydaati min bacdi da mashrabun lilcheikhi munkatimun an kulli rusulin wa amlaaki samawati siwa nabiyin lahu l akwaanu qad xuliqat fa daaka yacrifuhu wa kulla xaalaati. Ne gannaaw yenentu yi ak saxaaba yi, ku mel ni ki may éegee man muy Cheikh Tidiane nga xam ne moo kaste wilaayatu, man gisuma ko. Mu ne ci xaybu gaa ñi amoon nañ ay tariqa, waaye ñi ngi ko tëbboo ci maqaama Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Gannaaw yenentu ak ci saxaaba yi, ku dul moom rek, ku dul ñooñ rek, gannaaw yenentu ak moom, ku dul ñooñ rek, mu ne maqaama boobu Yàlla iir na la ko. Waaye gannaaw bi mu jàngee yépp ut xam-xam, daf doon wër di ut xam-xamu Yàlla. Am na kuñ naan Muhammad Sin Ngebaan, ñu ngi ànd ak sëtam Muhammad al Bachir Ngebaan, dafa bindoon bàyyi di ko laaj Cheikh Tidiane ci ñan ak ñan la jàpp. Bàyyi defal ko ci xasida bu rafet: abarqum bada amuju Aïcha muqbilu fa aynuka garbun wal fuaadu muqattalu. Mi naan ci am gannaaw bi Cheikh Tidiane mokkale alquran, daf ne: wa qad jaala fi rawmi almacaarifi jahidan wa laaqaahu aqtaabun mashayixu kummalu. Gannaaw bu mokkale alquran ci juróom-ñaari at, peeg xam-xam, dafa dox nag di ut xam-xamu góor Yàlla yi, comme ni ko gaañu doon defee. Waaye ci doxin woowu, lum gis muy luy jëriñ wala lu baax rek, jàpp na ko. Mbooleem awraad yi nag, wa mahma raa wirdan talaqana musri'an wa in lam yajid ribxan fa dalika yuhmalu wa qad taraka al awraada turran bi isriha bi idni rasulillahi wa huwa almukammilu. Saa yu gisee ab wirdu boo xamante ne dana jëriñ ci yoonu Yàlla, dafay gaaw rek gaawantu jël ko, ngir ne loolu dafa bokkoon ci yoon wi nga xam ne Yàlla dafa ko rëddal. Bu jàppee ab wirdu, gis ne yoon wi gaawut ni nga ko bëggee, daf koy bàyyi. Waaye ku Yàlla bëgg a dimbale bokkut ak ku paree sonn. Yàlla bu la bëggee dimbale, sa coono yi du neen. Yàlla bu la bëggut a dimbale, da ngay def ba sonn waaye doo gis dara. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Ida lam yu'inka Allahu fi ma turiduhu fa laysa li maxluqin alayhi sabil, wa in huwa lam yurshidka fi kulli xaalatin dalilta walaw anna samaka sabil. Yoon woo munti jaar, na nga def sax asamaan muy sa yoon, na nga def sax biddiw yi ñuy sa yoon, bu la Yàlla bëggut a dimbale, yoon woowu doo ci am dimbal. Waaye Yàlla bu la bëggee dimbale, coono bu néew mun na laa may maqaama yu rëy rëy. Waaye bu la Yàlla bëggut a dimbale, coono bu bëree bëri dana la xañ maqaama bi gën a néew. Moo tax al imam Chazili danga fekk ci ñaanam muy wax ne: wala tajal xasanatina wala tajal xasanatina wala wajal xasanatina xasanaati man wala tajal xasanatina xasanaati man abgata. Yàlla suñ jëf yu rafet, Yàlla bu mu nekk jëf yu rafet ñi nga xamante ne dang leen a mere, ndax jëf jooju lu mu rafet rafet du jëriñ. Ñi Yàlla bëgg a lemal, lu néew rek la ñuy def, Yàlla nangul leen ko. Ma ne ci yoon woowu nag, wirdu bu mu gis rek dana ko jël, waaye yenentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wàcceel coono. Mu gis yenentu sallallahu alayhi wa sallam, yenentu jox ko wirdu pour mu jëriñu ci. Foofu dina am coow lu bari, ndax yenentu sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu fi jugee, nit dana ko gis, ndax bu ko gisee sax, bu la joxee jëf mun nga koo jëfee.
Ci gàttal rek, ñu ko weddi ñëpp mooy ñi nga xam ne yegguñ ci rek. Ibnu Badisa dafa waxoon ci siniyam ne: wala tasmaan min qaasiri nafci minhumu ala man kaana xayyan, fa daaka min altalsi, fa inna shuhuda annafci yaqdi bi diddihi, wala siyama walqawmu nassu ala alaksi. Mu ne bul bokk mukk ci ñiy dégg ñiy wax ne wàlliw bu fi jugee wala yenentu bu fi jugee mënut a jëriñi kenn. Bul dégg loolu, ndax liñ gis dafa uteeg loolu. Gis nañ ñoo xamante ne jàpp nañ ci yenentu te gannaaw bu mu fi jugee lañ jàpp ci moom te jëriñu nañ. Boo demee ci Muhammadu Baaba, ci xasidaam bi nga xam ne def na ko ci tontu tariqa tijaniya, dana indi ci loolu ay dalil yu bëri, lu mel ni Suyuti gis yim gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci Qaahira, waaye gis yi nga xamante ne imaam Chadili gis na ko yonentu jëlee ci moom Xizbul Bahri ak lu niroog loolu. Am na ci ñeneen ci borom xam-xam yi sax ñu ne waaw, ñoom daal comme boo gis yonentu rek day wane ne kon yow saxaaba nga fi mu ne. Te loolu xarq aada la, gis yonentu gannaaw bi fi jugee xarq aada la, te xarq aada la loo xam ne xar baax la, kenn du ci tabax ay xawaayit. Kon loolu may-may la boo xamante ne Yàlla mi ngi koy may ñu bëgg. Moo tax gannaaw bi mu waree wirdu yu bëri, di jël di bàyyi, di jël di bàyyi, yenentu bi nga xam ne daf koo bëgg a féetoo daf ne ko: fatrukan anka kulla adkaari qawmin, haaka wirdi inni alayya rasha. Mooy li Baay wax ci Hamziya ne dafa gis yenentu, yenentu ne ko mbooleem zikkar yi nga xam ne gaañi dañ ko doon zikkar, nga jëlee ko ci ñoom ba ko jëlal sama wirdu yi. Moo tax tariqa tijaaniya ngëneelam foofu la tibbee, moo tax mu gën mbooleem tariqa bu dul moom. Moo tax wala Cheikh Ibrahim di wax ne: tariqatu tijaani afdalu turuq, qad faaza man sabaqa fiha aw laxiq, an tadkura Allaha musalliyan ala Muhammadin tastaghfiru Allaha ala. Dara nekko ci lu dul wax istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa Allah, te fekk na ba nga koy def da nga cee am ndigal bu wér bu jugee ci Yàlla subhanahu wa taala. Te ki ko war a jël mooy ki nga xam ne dem na ba gis ne bakkan bi am na ay gàkk-gàkk te bugg naa génn ci gàkk-gàkk yooyu. Baay waxoon na: fa lasta taxlusu min al afaati illa bi cheikhin aarifin tuwaati, faltumsikan bi isami almashayixi ida aradta nayla izzin shaamixi, xayru shuyuuxi dahri bil itlaaqi imamuna tijaani dul axlaaqi, barzaqu kulli aarifin wa ussun lahum wa yanbuun huwa shamsu, wa xayru kulli turuqi bil ijmaaci tariqahu aydan bila nizaaci, wa yastaxilu jamcuha bi uxra, axsir bi qaa'ilin bihi fi l uxra. Mu ne gàkk-gàkk yi nga xam ne dana gaar jaam bi ci yoonam, doo ci set mukk lu dul ne da ngaa am sëriñ boo xamante ne am na maqaama ci Yàlla, nga dëppoo moom. Sëriñ boobu du da nga koy tànn ci sa bànneexu bakkan. Léegi ustaaz bi nga ko doon wax ci watlub murabbiyan xabiran nasihan, waaye di nga fekk feneen bàyyi di ko gën a yaatal pour wane ne sëriñ dafa am lu ñu koy war a tànnee. Boo xoolee mbir yooyu gis ne nekkul ci moom rek nga des fa, am na leneen loo doon ut lu du sëriñ, am na leneen loo bëgg a doon lu du taalibe. Boo buggee jaar, boo buggee dem ci yoonu Yàlla te boroom xam-xam yi ñoo doonu yenantu yi, te fekkee du ñoom ñu doonu yenantu yi ñooy wàlli wi, Yàlla amul wàlli. Nga dem nag di uti Yàlla, jaar ci koo xamante ne li ñu wax ne mooy mandargaay sëriñ ci mbaax, ci xam, ci jub, dara nekku ci moom. Yow am na leneen loo doon ut lu du sëriñ, waaye am na leneen loo bëggoon a nekk lu du taalibe. Moo tax bàyyi ne boo jugee pour jaar ci yoon boobu, fa daanka al maganiya wal gawaani wa daanka al mawaida wal mabani wa saaxib kulla qarmin xaaza jamca alshariati walxaqiqati gayra waani, axaa waracin wa zuhdin laysa yulfaa lahu hammun yazidu ala altafaani, wa xaadir min hawa nafsin wa xaadir axaa maylin lahu marra al awaani, wa malliku alqiyaada wa anta tadri bi an ma fawqahu fi lsha'ni thani, taxaqaq annahu qad dukka jahran wa waasalahu almuqaddasu bittadaani, wa qarrabahu wa qaddasahu wa naadaa lahu bil idni miqwalu kulli daani, liyahnika alwusulu mata taraahu fa ru'yatuhu a'azzu lada al-ayaani. Boo jugee pour dem ci Yàlla, xam nga def ne fa da'ankal maganiya wa da'ankal maganiya wal mabani wa da'ankal mawaida wal mabani. Ñeent la la limal. Jàppal ne ñeent yooyu mooy àddina ak bakkan ak bànneexu bakkan ak seytaane rek. Te bàyyi baat yi ak seen zahir bi li muy firi.
Loolu bu xasee ba am ba yoon loolu nga puus ko kàbbar jëm ci Yàlla, utal koo xamante ni am na xam-xamu sharia, am na xam-xamu xaqiqa. Gis nga sharia ak xaqiqa dañ koy melalee orange beeg xollit bi. Gis nga saa yuñ tàqalikoo rek ñoom ñaar ñëpp ñu alal, bii dem na ci biir bi, bii dem na ci poubelle bi. Moo tax mënuñ ñàkk ànd. Moo tax Baay waxoon ci inna sirri kalaamu rabbil mubin wa ilahi alladi bihi nastainu ne asluku nahja bi shariati naxwa alxaqi xalfa almasduqi wa huwa al aminu. Sharia munta ñàkk ci mbir yi. Moo tax ba muy tagg waa Kanu, lim leen taggee rek mooy ne niñ jeexee ci Yàlla takk terewule na nuuru ci jëfi sharia yi. Ahlu kanu jazaahum arrahmanu xayra aljazai fahum alixwaanu qad sharibu min faydati tijaani wa qad suquu bi akbari alkiisaani taxaqaqu bi zahiri alsharia maa alfana shu'unuhum badia jamcu alshariati maa altariqati ila alxaqiqati alura alwathiqati. Ne ahlu kanu daal ñooñ kanu, yal na Yàlla fay leen, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande, fay bi gën ci payoor yi, ndax ñoom dëgg-dëgg ñooy mbokk yu baax, mooy mbokk yu baax, ndax ne ba mu ootee ci Yàlla uyu nañ ko, waaye ba yoon wi soxlaa ndimbal tamit taxaw nañ. Tamassaku bi zahiri sharia, zahiri sharia bi téye nañ ko bu baax, ànd ak jeex tàkk, mooy dëgg-dëgg seen mbir daal lu rafet la. Bàyyi teg ci nag ne am sharia boole kaak xaqiqa mooy yoon wu gën a am sharia boole kaak tariqa, jamu shariati ma tariqa mooy yoon wi gën a gaaw pour bu la yóbbu ci xaqiqa. Kon mbir yi il faut ñu delloo ko ci seen delluwaay te matal ko ni matee. Bàyyi mu ne mu am xam-xamu sharia, am xam-xamu xaqiqa, mooy ne am xam-xamu xaqiqa mooy li ngay wër ci moom am na ko, ndax faqidu shay'in la yu'ti, nit lu mu baax baax mënta maye lu mu amut, xanaa yéene rek, te yéene baax na waaye bëgg moom doyut. Mu indil ko ay jikko, mooy nit ku fegu, nit ku dëddu am ak leneen lu dul Yàlla. Te xaqiqatu zuhdi tura fi zuhdi fi ma siwa Allahi al aliyi al fardi, dëggantaan dëddu daal mooy dëddu am ak leneen lu dul Yàlla, te fekk ne amoo benn itte bu dul Yàlla subhanahu wa taala. Kooku nag sëriñ boobu nga xam ne daf lay yóbbu ci Yàlla, bàyyi mu ne boo koy ut na nga wëttandiku yow sa bànneexu bakkan yi ci ut wi, waaye na nga wëttandiku ci bànneexu borom bànneexu bakkan nga koy ut. Ku mel noonu nag boo demee ba gis ne yii yëpp mu wax ci yu baax dajale na ko, bàyyi mu ne ko jàpp ko, maa ngi leen ndokkeel ndax boo ko jàppee da nga yegg ci Yàlla. Ma ne Mawlana Cheikh Tidiane ba mu jëlee tariqa boobu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tariqa bu sell boobu moo doon yoon pour yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Nit ñi di baalu Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatul fatiha mi nga xam ne Cheikh Tidiane wax na ne laa madxala lil uquli fiha wala laa madxala fiha lil uqul, la ca nekk ci ay payoor loolu du jox bu nekk moo ko attan, du xel mu nekk it moo ko attan. Te gis-gis yi ak dégg-dégg yi ni mu amee yemuwaay, xel tamit noonu la amee yemuwaay. Am na loo xamante ne mbir Yàlla la, ngëneelam la, moo koy jagleel ku ko neex. Nit ñi nag di daw di jël tariqa boobu pour yegg ci Yàlla, te ñi jël tariqa bi yëpp yegg nañ ci Yàlla. Moo tax am na ku doon tagg Cheikh Tidiane di ko wax ne ko man kaana fi nahji Tijaani mumtariyan fa innani li kamali cheikh mu'taqid. Bu dee am na nit koo xamante ne taxawaayam daal mooy dafay sikk ci yooni Cheikh Tidiane bi, ndax yoon bu jub la wala jubul, man daal mat ak Cheikh Tidiane moom bokk na ci yi nga xamante ne dama koo fas. Moo tax ñi jaar ci yoon wi am ci inkaar yu bëree bëri, am ñu am jot sax di bind ay téere di weddi Cheikh Tidiane, te weddewuñ ko lu tut ne dafa wax ne gis naa yenentu muy jagle, te ñaar moo am boo ko weddee mooy ne Yàlla daf koo mënut, Yàlla daf koo mënut, wala yow da ngaa bëgg a emale may may Yàlla yi, te yow may may Yàlla yi xamoo fu mu yem, Yàlla lim mën it xamoo fu mu yem, mooy kon yow nangu rek moo la ci dibale. Fa in kunta mazkuman fa laysa bi laayiqin maqaaluka hada al misku laysa bi faa'iqi. Bu dee da ngaa soj, du yell ci yow ngay wax ci parfum yi jàmbur ne sa parfum bi neexut, ndax loolu ci ndof la bokk. Fa kam min aaibin qawlan saxiixan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Bëri na fu nit di weddee ab wax bu jub te fekk na gàllankoor ki weddi noonu mooy dégg-dégg boo xamante ne dafa feebar.
Moo tax mënut a dégg wax yooyu. Moo tax ñaari sufiyaan, ñaari borom xam-xam dañoo bokk jamono. Kenn ki sufiyanke la, keneen ki borom xam-xamu zahir la rek di jàngale, eggut ci nuuru ci Yàlla subhanahu wa taala ba jeex. Istigraq biñ soxla ci aarifu billahi tabaraka wa taala amu ko. Keneen ki heure bu nekk day wax rek Yàlla waxee na ma ne ma sàngam, dégg naa xaatif rabbaani mun a sàngam. Kee dem na ba nga xam ne talatu darsa bi, bu tollee ci darsa bi day toog, diw sàngam daal li muy wax daal dara du ci dëgg, lépp ay nar la, dafay naral Yàlla. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun, di wax wax wax. Waa ji dox rek bés ba fekk ko ci darsa mu toog, mu ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko ndax lépp lu Yàlla bind rek xam nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boole ma ci yi nga réere. Ñu mel ni Cheikh Tidiane, ku Yàlla namu ci moom baax rek lay dawloo seen yoon, waaye ku Yàlla namu ci yow mbaax da ngay bokk ci nga xamante ne ay saaiqu saada lañ, te saaiqu saadati yaquudu ila alxadrati wala yasuuqu ila alxadrati aqwaman. Dafay ommat nit ñi jëmale leen ci pays Cheikh Tidiane, pays boobu nga xam ne daf lay yóbbee ci tudd Yàlla, daf lay yóbbee ci nahjul xatmi. Te bàyyi di ko melale ne fama fihi dikru cheikhi aw dikru gayrihi fa nahjun yunaawi dikra nahju shaqaayi. Yoon boobu nag mbooleem yiw yi nga xam ne ñu ngi ci tey ci itteeloo ittewoo Yàlla, soxlawoo ko wala soxlawoo leneen, tudd Yàlla, nuur ci, xàmmee tur yeeg melo yeeg feeñuwaay melo yi, xàmmee tur yeeg feeñuwaay tur yi, xàmmee jëmmu jeeg feeñuwaay jëmmu ji, loolu lépp ñu ngi ko amee ci barke tariqa boobu nga xam ne borom waxoon na bés ne tati faydatun ala ashaabi wannaasu fi gaayati ma yakunuuna alayhi min addiqi wa shiddati, tati hadihi alfaydatu wannaasu fi gaayati ma yakunuuna alayhi min addiqi wa shiddati. Borom junj woon na faydu boobu nga xam ne ki Yàlla may mu juddoo Tayba Ñaseen ci suuf bu sell bi muy Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko feeñoo feeñuwaay bi nga xam ne ba mu ñëwee yëkkati na dayoog tariqa tijaniya. Wal faydu laa yaxfa ala man tabassara, fa man shaa yaatihi wa man shaa ankara, wa xassa bihi almawla madinata kawlaxin fa kaanat lahu duna almadaini madhara, mata tatihim yawman wa tulmin bidaarihim tara al amra min shamsi aldahirati adhara, tara fityatan sakra bidikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada aldikri azwara, fa asgaruhum fiha yuzaximu akbara wa akbaruhum fiha yuzaximu asgara, hiya alfaydatu aluzma fala mutaqaddimun yaxumu xawaalayha wala mutaaxira. Cheikh Tidiane mu màgg moom may ba mu soree ba màgg dafa mel ni dafa wax ne lii lancement la, am na leneen luy ñëw, bu ñëwee jeex ci Yàlla bi dana gën a feeñ, xam Yàlla dana gën a am, mbir yi dana gën a yomb, yoon wi danañ ko gën a lem. Moo tax ki juddoo Taïba Ñaseen ba mu ñëwee yoon yëpp la lem, ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridi lwasli bilxaqi lilxaqi. Ci dëgg rek laa lemee yoon wi ngir ñi nga xam ne dañoo bëgg a yegg ci Yàlla. Moo tax ñi gisoon mandarga yi, mandargay fayda tijaniya, dañ na dëgg dëgg lii daal feeñ ca Kawlax, lii feeñ ci Medina Baye mooy fayda Cheikh Tidiane. Ku am gis-gisi xol nag loolu du la nëbbu. Ku ñëw da ngaa ñëw pour dimbali ko, ku ko woon gannaaw Yàlla moo nar ci yow texee di rek, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ci mbaaxam nag moo ko jagleel Medina Kawlax, mu nekk feeñu waaye walis mbooleem dëkk yu mag yi. Boo ñëwee ci ñoom nag, mu ne mandarga bi lay won ne fii mooy barab bi, dañ ko gis, mooy ay xale yu ndaw ngay gis ñuy tudd Yàlla jeex tàkk, te fekk ne ay mag lañ miinee woon yooni njub, waaye mag ñi ñu ngi ci di ko xëccoog ndaw ñi, ndaw ñi ñu ngi ci di ko xëccoog mag ñi. Mu ne lii daal bu amee lu muy feeñ, lu muy wundu, mooy ne lii daal mooy fayda bi nga xamante ni Mawlana Cheikh Tidiane diggee woon na ko. Te fayda boobu ba mu ñëwee dafa tàggataat bakkan yi, nit ñi gën a bëgg Yàlla, utin bi jafe woon ci ñoom gën leen a yomb, ndax baatu tawaytu wa sahaltu. Am na borom xam-xam yu bari yoo xam ne utoon nañ Yàlla ba sonn lool, amuñ ci seen bëgg-bëgg, waaye ba leen Yàlla dimbalee ñu jàpp ci Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo doon wax ne fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma arafa allah as-samad سواء الكبار والصغار قد قرب الحبيب والمزار سواء الذكران والنسوان سواء الصعلوك والسلطان لو شئت عم فيضه البسيطة وأدركوا أسراره المحيطة علم ذلك فلان وفلان.
Kada fulanun massamaau kal ayaan, nga xam ne nee na mbootu laa ilaha illallah moo royaat ci moom ba nga xam ne kenn du ko jublu lu dul xam ne Yàlla, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy buur, muy baadoola, ba nga xam ne nit ñi bañ déggee loolu ñëw nañ yundu si, te kenn ku nekk ba mu yundoo am na li ëpp li nga xam ne bëggoon na ko. Kenn ci mag ñi dafa wax ne moom ba muy xidma bàyyi xamoon na ne Yàlla dana ko fay, waaye ba koy Yàlla di fay xamutoon ne fay bi nii lay toll. Suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Al Hassan dafa nekkoon sëriñ bu mag ci yooni Chadiliya, di ut Yàlla ay at, waaye jeex rek, jeex tàkk ci Yàlla rek, fànnaaw ba gisatoo am ak leneen rek, tëna ko tëna ñu mel ni moom ak xam-xam li muy bëri yëpp. Mu ne xaaral ma dem Kaolack. Mu ne waradna cheikha Ibrahima hima linashraba faydahu xatta nahima asa wa xijaabuna laylun bahimun yuzilu an ilxija leyla albahima. Mu ne rot nañ, wàcc nañ ci déngare Cheikh Ibrahim, te fekk na dañoo mar lool ngir naan ci faydoom bi ba màndi. Mu ne amaana suñ guddi gu lëndëm gi nga xam ne mooy suñ xijaab yu tar yi, Cheikh Ibrahim dinañu dindil xijaab yooyu. Waaye moom mooy nettali naan dëgg dëgg yoon wi nga xam ne mooy yoonu Yàlla nga war bu ci mel ni Cheikh Ibrahim moom amut. Wa cheikhu huwa farisul maydaani lam yakun fi sha'win lahu mudaani. Lef gi ku ko jege amut. Ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni moom ñoo xam ne ku mel ni Muhammad Seyd dafay wax ne ba ma ñëwee ba wàcc ci Baay ba jàpp ci moom ne ko Yàlla laa bëgg a xam, mu ne ma di nga xam Yàlla. Mu ne dem naa ba ma jàppee ci moom ba ma tegee ci yoon, damaa dem ba xam xaqiqatan, waaye maa ngi tourné di wax sama bopp naan lawlaahu lam ani muthaqan bal mushrikan billahi bal lam adri anni mushrik. Man daal bu taxutoon jàpp ma jàpp ci Cheikh Ibrahim, du ma dëñ di bokkaale Yàlla. Te li gën a garaaw mooy du ma xam ne maa ngi bokkaale Yàlla. Du ma dëñ di bokkaale Yàlla, waaye li ci gën a garaaw mooy du ma xam ne maa ngi doon bokkaale Yàlla. Cheikh Ibrahim Wade mii nettali na ma ne Seyd Jibrima ba mu ñëwee ba tarbiyu moo ko wax ne ko yaa Ibrahim, wallahi law mittu qabla hada mittu musiran ala shirki wa ana la adri. Bu ma deewoon njëkk tey rek damay dee te maa ngi nuur ci bokkaale te du ma ko yëg. Kooku lim xamoon yëpp ba mu demee ba jàpp ci Baay dafa ne daal gis na ne njub lépp mooy jàpp ci Baay, te xëy di lépp mooy wan Baay gannaaw. Te Baay waxoon na ko ba muy waxtaan ak xaatifam, nee na xaatifam moom ko laajee ndax xam nga ismullahi al azam, mu ne ko man tur yëpp ismullahi al azam la ci man. Mu ne ko dëgg dëgg maa ngi lay ndokkeel, yow daal ci góor Yàlla yi gën a màgg nga bokk, ñi nga xam ne jar na nit dagg ay mandin pour yegg ci ñoom. Texe ñeel na ki nga xam ne daf laa topp ngir gëm-gëm, waaye mbooleem texe di ñeel na ki nga xamante ne daf laa dëddu ngir ñàkk laa wetti. Yoon boobu nag moo nekk nii, mag ñi téewoon nañ ko di ko rafetal bañ yegg si tey, ñu war nañ góorgóorlu ba rafetal ko, ndax suñ dund bi yëpp bés day ñëw nii rek lay doon waxtaan rek. Wa innama al maru xadithun baadahu fa kun xadithan xasanan liman waa. Rafetal ko nag mooy jéem a tënk suñ bopp ci li bàyyi tënk, te bàyyi lim tënk nit ñi mooy njub. Wax na ne walladina yasmacuuna lii laa yura fihim wala yusmacu illa ma yurdi llaha wa rasulahu walladina laa yasmacuuna lii fa laysa bayni wa baynahum shay wannaasu xismaani minhum man talaba Allaha wa rasulahu wa minhum man laa yatlubu illa nafsahu wa shahawatiha. Mu ne man ñi may déggal kenn du gis ci ñoom wala mu dégg ci ñoom lu dul lu gërëm loo Yàlla, gërëm loo yonent. Ku ma déggalu sama yoon nekku ci yow. Te nit bu xëyee rek war naa góorgóorlu ba bu mu nekk ci mbir moo xamante ni bàyyi yoonam nekku ci moom. Mu ne ku ma déggalu nag man sama yoon nekku ci yow. Mu ne nit ñi nag ñaari pàcc lañ. Am na ñoo xam ne Yàlla ak yonent fu ñu nekk rek moo leen fa bàyyi, moom rek la ñuy ut. Am na ñoo xam ne fu ñu nekk rek seen bànneexu bakkan yi ak seen bakkan yi moo leen fa bàyyi. Te bàyyi wax na ne bëri na ñoo xamante ne dañuy oote woo tasawuf te fekk ne liñ nekk du tasawuf, te buñ ci dee dañuy alako. Ne waalamu anna tasawufa maarifatun wa ibadatun wa zahadatun, faman xalaa min waxidin min hadihi fa huwa mudda'in haalikun la najata lahu, wa kathirun min annaasi tasawufuhum fi alsinatihim wa macbuduhum addunya wa shahawatuha, fa laytiya lam arif ulaika wala arafuni in lam yatadarakuhum allahu bitawbati. Mu ne Xam-xamu tasawuf mooy nuur ci jaamu Yàlla. Man sufiyanke laa moo tax du ma jaamu Yàlla, loolu daal neexut a dégg. Te dem nañ ba léegi kat, bu njëkk bu ñuy wax mutasawif, mandargaam ci téere yi ak ci jëf yëpp mooy tahdibul qulub wa maarifatu allaamil ghuyub. Xol wi yaru, te xol bu yaroo dana def jeexital ci mbooleem cër yi ba cër yëpp yaru. Xam Yàlla subhanahu wa taala ba tënku di def lu baax, bàyyi lu bon. Waaye dem nañ ba léegi ñun ñëpp, te ñu ñooy sufiyanke yi wala ñooy oote ne ñooy sufiyanke yi, buñ gisee ku réglé tegu ci yoon, naan kii waa ji dafa mel ni ibaadu ak métti. Waaw, métti mooy topp yoon Yàlla, te loolu sàggante la. Moo tax bàyyi mu ne yoonu sufiyanke jaamu Yàlla da cee bokk ak xam Yàlla. Sufiyanke laa tax xamoo xencuwoo Yàlla, amoo fuuglu ci Yàlla, loolu kenn mënu koo dégg ak dëddu am ak leneen lu dul Yàlla. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi oote sufiyanke te boo niitee sa bopp doo fa fekk jaamu Yàlla bu rafet, doo fa fekk dëddu bu rafet, doo fa fekk xam Yàlla bu rafet, dëgg-dëgg yow doo sufiyanke. Mu ne danga koy oote woo rek te alkande mun na la cee fekk. Man taxalla bi gayri ma huwa fihi kadabathu shawahidu limtixaani. Képp kuy oote woo lu newut ci yow, al mutashabbiu bi ma lam yuta, saa yu ñu la imtixaanee rek nga torox, nga daanu, ndax inda al imtixaani yukramu rajul aw yuhaan. Képp kuñ nattu daal fa la ñuy jaaree teral la ba faw wala ñu gotti la ba faw rek. Te boo oote woo loo xam ne nekkul ci yow, saa yu ñu la imtixaanee gotti la. Man xalaa min waxidin min hadihi fa huwa muddain haalikun la najaata lahu. Bàyyi nag bëri na léegi ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi oote yoon sufiyanke te fekk ne seen làmmiñ yi rek lañ am, kalimaat yi lañ yore te yegguñ ci maani yi. Te bàyyi wabghi ruuxan lil maani la waxoon. Mu ne waaye nag ku Yàlla dimbale nga tuub dellusiwaat, tuub dellu ci Yàlla, jugee ci li Yàlla ŋàññi woon jëm ci li nga xam ne moom la sant, jéem a doxaat, jéem a rafetal sa doxin, roy ci ñun, amaana Yàlla dimbale la. Waaye mu ne bu ngeen soppeekuwut di oote wone samay taalibe ngeen te li ngeen def du dëppoog lu may def, bés penc danaa ko layoog yoon ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Bal sax danaa ñaan Yàlla ndigal mu may ma, ma ñaan leen Yàlla ngeen alal. Te loolu lu jara moytu la. Yal nañ Yàlla teg ci yoon yi baay, yal nañ Yàlla dimbale maqaama yu kawe yooyu te rafet, yal nañ ci Yàlla may cër, Yàlla dimbale ñu dëggantaane ndimbal bi nga xam ne moom la dencal wàlliwa mi, yal nañ ci may cër. Yàlla dimbale bi ñuy dimbale bañ bokk ci toppam baay, Yàlla nañuy dimbalee noonu bañ koy roy ba ñu fi jógee. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Yàlla nañ bokk ci ñuy defar te Yàlla buñ yàq. Liñ réeree Yàlla nañ ko Yàlla xamal. Yàlla Yàlla yokk ñu te bañ ñoo wàññi. Yàlla nañu dimbale te bum ñu seetaan. Yàlla nañu suturaal te bum xaawi suñ sutura. Yàlla nañu Yàlla yëkkati te bum ñu gocc ci zahir ak baatin. Bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi ya rabbi li tuwayni almadad wasluk bi dil xuddaami minhaaj arrashad بسر خير من بنى بيت الصمد بسر من علمنا الله أحد. لا مسنا فقر ولا احتياج لغير من لنا به ابتهاج. ثم الصلاة والسلام الزاكي على الإمام العابد النساكي وآله وصحبه ومن نمي إليه ثم من إليه ينتمي. ساق إلينا القادر المريد القادر القهار ما نريد بجاه رسول الله والصحب جملة. فنفس كروبي نفس الكرب نفسا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.